Salut les amis, ziar naa leen bu baax a baax, dal leen ak jàmm ci seen podcast Wolof Tech bi leen di jox lépp lu jëm ci wàllu informatique ak nouvelle technologie, maanaam xarala yu bees yi ci kàllaama wolof. Alors depuis tabaski bi nag ba léegi ñoo ngi doon noppalu tuuti, def yëfu séeréer tuuti ndànk-ndànk ak xar bi, voilà. Mais bon, ne vous inquiétez pas, xar bi mbëkkul ma quoi, rassurez-vous. Xam naa sax am na ñu foogoon ne peut-être xar bi dafa mbëkk, mais bon, ça va quoi. Alors dallu nañ bu baax pour revenir très fort pour ñëwaat ci yeneen épisode bu bees. Alors tey nag ba léegi ñoo ngi ci saison 6 bi ci wàllum blockchain ak crypto-monnaie yi, NFT ak yu demee noonu. Tey nag moo nekk épisode 10, ñu fas yéene waxtaan ci beneen technologie boo xamante ni dafa sukkandiku encore ci blockchain bi, mu nekk la finance décentralisée ak les contrats intelligents, maanaam smart contract. Finance décentralisée maanaam am compte bancaire, am carte GAB comme ni ñu koy waxee, mën def ay virement, mën a leb xaalis, mën a inscrire aussi ci ay assurance et cetera. Contrat intelligent maanaam yeneen xeetu contrat yoo xamante ni sur internet lay fonctionner di doxal seen bopp ginnaaw bi ñu tënkee lépp li nga xamante ni moo war a nekk ci contrat bi ba pare. Donc ci sunu épisode tey bii nag dinañu waxtaan ci lan mooy finance décentralisée, lan moo wutale finance décentralisée boobu noonu ak finance traditionnelle bi nga xamante ni moom moo fi yàgg nekk. Naka la finance décentralisée boobu noonu di jëfandikoo blockchain bi, crypto-monnaie yi ak smart contract yi pour mën a proposer ay services yu bees. Smart contract yi aussi naka lay doxee, naka lañ koy defaree ba dugal ko ci blockchain bi, yan compétence ak yan outil lay laaj pour def loolu. Mais aussi dinañu waxtaan pour xool est-ce que technologie yooyu noonu ak finance décentralisée am na njëriñ pour suñu pays yi nga xamante ni ñoo nekk Afrique. Et si c'est le cas, bu fekkee ne am na njëriñ bu baax a baax, naka la jeunesse bi aussi war a taxawee, rawatina Sénégal, parce que voilà, wolof la ñuy wax, Wolof Tech la ñuy wax, donc jeunesse Sénégal bi la ñuy waxal. Alors pour waxtaan ci sujet bi nag, dinañ si ànd tey ak suñu invité bi, maanaam Pape Mbaye Tine, nekk ci service architecte à la Sonatel, mais aussi intéressé wu bu baax ci wàllum fintech ak blockchain. Alors Pape, ziar nañ la.
Maa ngi la jaajëfal El Hadj Ibrahima, di la sant ci invitation bi nga xam ne dañ fas yéene waxtaan comme ni nga ko waxee rek, thème bu am solo ci jamono yi muy finance décentralisée.
Ok.
Man nag mën naa présenter rapidement, donc comme ni nga ko waxee.
Vas-y, oui, présente-toi. Kan mooy Papa Mbaye Tine?
Waaw, Pape Mbaye Tine benn ingénieur télécom la de base, donc bu am 10 at expérience ci opérateur télécom yi ak tamit yi nga xam ne ñu defar ay xarala di ko jaay opérateur yi. Donc man maa ngi jànge Sénégal, fi la amee bac, après dem naa Maroc, yeggal sama jàng France ci wàllum télécom ba léegi, liggéey fa tuuti, léegi liggéey tamit Allemagne. Léegi depuis 2017 maa ngi Sonatel di liggéey ci, comme ni nga ko waxee, architecte service et réseau wàllu mobile money.
Ok, macha allah, macha allah, ça c'est extraordinaire. Alors Papa, yëkkatil voix bi tuuti, comme ça auditeurs yi mën la dégg bu baax a baax a baax a baax, d'accord. Alors déjà maa ngi lay baalu àq bu baax a baax ci tabaski bi, di baalu aussi ñëpp ñi nga xamante ni ñoo ngi ñuy déglu, tu vois.
Maa ngi lay baal El Hadj, nga baal ak ñaanal tamit ñëpp.
Alors maa ngi baalu aussi ak képp ki nga xamante ni mos na jaar ci podcast bi, maanaam master yi fi mos a jaar yëpp, ñoom mos a invité yëpp, mais aussi di baalu ak ñëpp ñi nga xamante ni ñoom ñuy déglu, maanaam communauté bi. Alors Pape, ñu dem directement ci sunu épisode tey bi, ah pare nga?
Waaw, baax na, mën nañ dem.
Alors ñu dem directement kon ci sujet tey bi, maanaam la DeFi et les smart contracts, la blockchain au service de la finance. Alors depuis ay at wala sax mën naa wax ay siècle, banques yi ñoo ngi exister ci àdduna bi. Ci njëlbeen bi ay bërëb la yoo xamante ni da nga fay mën a denc sa xaalis, après soo ko soxlaa saa su nekk nga mën ko dem jëli. Mais jamono di dox ba banques yi di mën sax di leble xaalis, di ci teg ay intérêts yoo xamante ni da nga ko ci yokk ba booy fay bor bi. Alors jamono di dox aussi, nouvelle technologie aussi di avancer ba ñu mën a créer ay produits ak ay services yu am solo, comme ci mel ni ay carte bancaire, mën a def ay virement bancaire en ligne, mën a def ay investissement ci ay plateformes ak yeneen ak yeneen. Alors léegi nag ak xarala yu bees yi bu ci mel ni blockchain ak crypto-monnaie yi, maanaam ay ñoom bitcoin ak yeneen ak yeneen ak ethereum, dañoo am beneen gis-gis bu bees, parce que banques yi Nit ñi ñoo fay déposer seeni xaalis. Bépp opération boo xamante ni ñu ngi koy bëgg def, dañuy jaar ci banque bi wala ñu jaar ci compagnie d'assurance bi wala yeneen yu mel ni moom. Alors lu tax mënuñoo teggi banque bopp ci mbir mi, traité directement suñu biir, maanaam ñun nit ñi nga xamante ni ñoo am xaalis ak ainsi de suite? Donc loolu moo tax nag tey ñu war a waxtaan ci la finance décentralisée, maanaam la DeFi. Alors Pape, lan mooy finance décentralisée ak lan moo ko wutale ak système traditionnel bi nga xamante ni moo fi yàgg nekk?
Maa ngi leen jaajëfal Ibrahima ci question bu njëkk bi. Maanaam DeFi boo ko déggee, maanaam ci kàllaama anglais rek mooy decentralized finance, maanaam donc finance décentralisée.
Ok. Mhm.
Donc là da ngay am terme décentralisé. Si wolof mën nañ tamit wax ne DeFi moo lay permettre nga mën accéder ci service financier yi te du aajowoo ngay jaar ci, comme ni nga ko waxee, banque traditionnelle yi, maanaam banque yi fii nekk ay siècle des siècles.
Mhm. Mhm. Ok.
Léegi nag li ko wutalee ak finance traditionnelle mooy li ñuy wax intermédiaire yi.
Mhm.
Donc fii dañuy wax finance normale, boo bëggee ubbi compte faaw nga dem ci banque joxe ay papier, ñu vérifier est-ce que am nga ay ressources mel ni salaire, yooyu yëpp dañ koy vérifier.
Mhm. Mhm. Ok.
Bu dee fekk nag DeFi na nag am loolu yëpp ci am, maanaam technologie lay utiliser, blockchain, smart contract, xam naa dinañ ci gën a dugg ci kanam.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mën nañ tamit wax ne DeFi mën nañ ne dafa ubbi pour ñëpp, nga xam ne amul exclusion, parce que finance traditionnelle li ko wutaleeg DeFi mooy le fait que maanaam banque yi ñëpp mën ci am accès, am na ñoo xam ne xëy na amuñu salaire, am na ñoo xam ne xëy na banque dafa sori, et cetera.
Mhm. Mhm.
Fekkee DeFi na nag dafa ubbeeku, nga xam ne accès universel la.
Mhm.
Li ngay soxla rek mooy internet ak ay application smartphone wala web yoo xam ne dina tax nga mën a accès ci service financier yooyu.
Ok. Mhm. Mhm. Mhm.
Donc xam ci gàttal daal loolu mooy différence fondamentale entre DeFi ak finance traditionnelle.
Ok. Mhm. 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 Finance traditionnelle yi nga xamante ni, voilà, je pense que ñëpp xam nañ ko, voilà, banque yeeg finance, investissement, carte bancaire, def ay virement comme ni ma ko waxee sànq en ligne. Donc il y a beaucoup de produits financiers ak ay services financiers yoo xamante ni am na, peut-être dañ ci waxtaanaat sax ci biir épisode bi incha Allah, d'accord.
Waaw, dañu gën a dugg, waaw.
Mhm. Alors ci sunu épisode yi passé aussi waxtaanoon nañu ci lan mooy blockchain, lan mooy crypto-monnaie. Alors comme ni ñu ko expliqué sànq, finance décentralisée, pour ñu mun ko def dafa am ay technologie yu ci mel ni ay blockchain yu bari yoo xamante ni dañ koy utiliser, ci mel ni smart contract yi aussi quoi. Alors lan mooy smart contract, maanaam les contrats intelligents, ak ban relation moo am la am ak blockchain ak crypto-monnaie yi nga xamante ni jotoon nañ ci waxtaan?
Jërëjëf ci question bi. Maanaam smart contract, mën nañ ne terme bi moom du lu bees, maanaam mot bi moom du lu bees, ndax bun boo demee ci taarix, maanaam ci histoire, mot bi mu ngi feeñ mot na ëpp na lu mat 20 at, nga xam ne kon nekkul sax blockchain moo fi indi.
Mhm. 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 Yàgg na. Mhm.
Waaw, yàgg na. Ku ñuy wax benn chercheur américain, Nick Szabo, nga xam ne moom informaticien la woon, cryptographe ak juriste, nga xam ne yi dajale yu bëri la, moom moo définir noonu smart contract, nga xam ne da ko définir dafa mel ni benn programme autonome yoo xam ne maanaam day fonctionnel boppam. Moo tax ñuy wax sax moo smart bi, boo xam ne tamit kenn mënu ko modifier. Loolu tamit dinañ jël si nga xam ne boo donc boo xam ne boo ko envoyé ay transaction mën na ci répondre en fonction des conditions yi nga xam ne mën na définir smart contract bi. Donc programme informatique la, loolu moo ci jëkk.
Moo si jiitu, waaw.
Waaye mën nañ nag ne Nick Szabo bi mu ko définir en 1996 ba léegi kenn implémenté wu ko. Moom sax ci moo tax ñu définir lu ñuy wax Bit Gold, nga xam ne dañuy wax ne sax mooy ancêtre Bitcoin, mais ba léegi moo kenn mësu ko implémenté. Léegi nag bi blockchain ñëwee, mën nañ ne première implémentation technique yi nga xam ne ñoom ñoo ko implémenté mooy la blockchain, surtout avec Ethereum. Xam naa ne dinañ ci gën a dugg. Ñoom ñoo tax smart contract mën a nekk. Léegi boo ko mënee misaal, maanaam smart contract ci gàttal, mën nañ ko misaal ak yow boo demee El Hadj ci machine café, nga xam ne nga ñëw jël say pièces nga dugal, jël sa café, choisir bouton café boo bëgg, def suukar, yooyu yëpp, après nga bës. Xam nga loolu da ngay bës, machine bi moom moo lay kiyal yëpp, maanaam machine bi moom dafa autonome, day indil café bi, indil lépp.
Dafa autonome, si si. Mhm.
Xam ne yow am na benn xeetu contrat virtuel bu la lié ak machine boobu, nga xam ne yow da nga wóolu ne su dugalee pièce bi, bës bouton bi, bës li, daf lay jox li nga soxla. Nga xam ne kenn amul benn intermédiaire, nga xam ne yow ak machine bi rek la. Mën nañ ko kiyee noonu ci maanaam pour ñu ñuy déglu, nga xam ne xëy na duñ ay technicien.
Ci misaal quoi. Mhm. Ok, je vois.
Alors donc je pense que loolu c'est hyper intéressant déjà, nit ñi xam lan mooy contrat intelligent wala smart contract, parce que déjà sax ci biir après dinañ ci gën a wax, parce que dinañ jox ay exemples yoo xamante ni dina permettre nit ñi ñu gën a comprendre lan mooy smart contract ci biir, incha Allah. Alors technologie yooyu yëpp, maanaam bu ci mel ni blockchain, crypto-monnaie, smart contract et tout ça, naka lañ koy jëfandikoo dans la finance décentralisée pour mun a créer ay produits wala ay services financiers comme ni ñu ko waxee te mu amoon dans la finance traditionnelle? Parce que il faudra ñu wax ko aussi que ne dans la finance traditionnelle, voilà, donc nit ku nekk mënoon na ñëw dem ci banque bi créer compte am, tu vois, am carte bancaire am, di mën a def ay envoi d'argent, di mën a recevoir, di mën a aussi def ay prêt, maanaam leb xaalis, di mën a aussi, comme ni ñu koy waxee sax, def ay investissement via des plateformes ak yu demee noonu. Donc am na service yu bari yoo xamante ni banque bi danañ ko proposer. Alors léegi sama question bi mooy naka la finance décentralisée di utiliser blockchain ak smart contract yi ak crypto-monnaie yi pour mun a joxe même service yi?
Waaw, question bu am solo, ndax dañuy dugal ci dëgg-dëgg thème bi. Léegi finance décentralisée, comme ni ñu ko waxee, terme décentralisé moom boo ko dégg rek mooy parce que da ko abee ci blockchain, parce que blockchain moom mooy technologie bi nga xam ne moom mooy technologie bi nga gën a décentralisé ci monde bi ak l'avènement bitcoin ak yeneen ak yeneen.
Ok.
Léegi DeFi donc mën nañ ko tudd tamit ne application décentralisée, lu ñuy wax DApp ou bien décentralisée application. DApp bi nag dafay soxla blockchain pour mu dox, maanaam DeFi moom base am bi moom faaw mu am blockchain, loolu moom mooy technologie de base bi. Smart contract tamit mënul fonctionner nii rek, dafa soxla blockchain. Donc smart contract mën nañ ko misaal ne comme ñuy def maanaam programme Java, nga xam ne dañuy wax lu ñuy wax JVM, da ngay def say programme sànni ko ci muy exécuté, nga xam ne même frigo yeeg bépp machine bi am Java dafay am benn JVM. Smart contract noonu lay demee.
Ok.
Xam naa nañ ci gën a ñëw bu ñu duggee ci.
C'est-à-dire ni JVM mel ci Java rek, noonu la blockchain bi mel ci smart contract yi.
Effectivement, donc blockchain mën na ne mooy JVM wala waaw pour smart contract mën a fonctionner.
Ok.
Léegi nag buñ ko indee ci wàllu DeFi, DeFi moom comme ni ñu ko waxee mooy dafa wuute ak finance centralisée, maanaam banque yi nga xamoon nga xam ne boo bëggee ubbi compte, comme ni ma waxoon, nga dem banque, agence bi gën teggee joxe say papier ak yooyu yëpp, ñu seet ndax yenn saa sax mën nañ bañ, ndax banque yi moom dañu am seen critère. Xëy na boo amul ay koppar am na ñoo xam ne, ndax boo gisee ci monde bi rek lu toll fi milliard ak genn wàll amuñu compte bancaire ci monde bi yëpp. Xam ne ay nit ñoo xam ne ay adulte yoo xam ne war nañ am compte te amuñu ko ci yëpp nag.
Ça c'est sûr. Non, mais ñëwul Sénégal wala nga ñëw Afrique rek, taux de bancarisation bi dafa tuuti.
Mën na nekk ay waaw, Afrique moom waaw, fii moom ni mu tuddee moom dafa jéggi dayoo. Mobile money bi xam na si jeu bi, waaye ba léegi nag des na lu bëri sax, xam naa gën a ñëw lan la blockchain mën a apporter ak DeFi ci Afrique.
Voilà. Ok.
Waaye kon DeFi nu muy utiliser technologie yooyu di smart contract ak blockchain, mën nañ wax ne donc léegi boo demee sa banque yi moom mooy saytu lépp. DeFi nag boo ko déggee comme amul intermédiaire, il faut nga am benn programme autonome, mooy smart contract bi, boo xam ne programme informatique la moo xam ne mooy xel di ku bëgg a ubbi compte, moom mooy xel di gérer lépp, nga am sa application, ubbi sa compte, jënd sa crypto-monnaie, def sa investissement, def li nga war a def ci. Maanaam donc condition yi nga xam ne contrat bi ñu doon am ci banque ak compte bi ñu doon am ci condition yi yëpp dañuy jël ñu programmer ko def ko ci langage informatique boo xam ne day autonome. Nit bu ubbi compte day dem ci plateforme ubbi compte am, yooyu yëpp te du aajowoo benn banquier di nekk fee di vérifier papier ak yooyu yëpp. Bu bëggee tamit jël def leb, loolu tamit day autonome. Bu defee tamit ay li ñuy wax épargne, yooyu yëpp xam naa nañu gën a duggee ci service yi nga xam ne mooy def. Léegi mën nañ tamit dem beneen exemple lu mel ni assurance. Xam nga assurance tey jii bu ñu jëlee assurance bu lu mel ni pays développé yi, nga xam ne nit ñi dañuy béykat yi dañuy béy, dañuy wax agriculture industrielle, nga xam day ay dañuy béy lu bëri, ñoom dañuy soxla ñu leen assuré ci lu mel ni bekkoor, lu mel ni taw bu amul, lu mel ni catastrophe naturelle ak yu demee noonu.
Assurance, waaw. Exact.
Léegi bu ñu jëlee exemple bekkoor, nga xam ne dañ naan xëy na bu tawul ñaata mètre ci mën nañu wax ne nga xam loolu ci ay conditions ñuy def ci assurance bi nga xam ne bu tawul ñaata nangam ñu ngi ci bekkoor, donc assuré bu daa war a ñëw maanaam fay béykat bi.
Exactement.
Léegi yooyu yëpp mën nañu ko automatiser. Ni muy demee mooy avec yeneen technologie ay IoT, nga xam ne day jël température bi, jël ñaata taw la taw ak yooyu yëpp. Léegi IoT boobu bu fekkee dafa connecté ci blockchain, mën na envoyer maanaam chaque jour ñaata taw def, yooyu yëpp. Fekk nag condition bi nga xam moo leen définir woon dafa ko atteindre, nga xam ne tawul ak yooyu yëpp, smart contract mën na déclencher automatiquement. Bu jëlee information boobu, déclencher automatiquement, assureur bi fay ki mu assuré, nga béykat, nga xam du soxla ay huissier bi ñëw, ay notaire yooyu yëpp di ñëw di def ay constatation yëpp. Nga xam ne donc DeFi da lay mën a gàññeel temps bu bëri, temps bu bëri bi ñu doon dem paperasse beeg yooyu yëpp ak intermédiaire yu bëri yi, yooyu yëpp DeFi da koy dindi.
Ok.
Nga xam ne li ñuy wax ne time is money, DeFi day tax vraiment transaction yi di gën a gaaw, opération yi gën a gaaw, lépp looy def daal c'est presque en temps réel. Loolu moom mën nañu wax ne ci avantage yi DeFi am la.
Ok, ça c'est extraordinaire. Même ci point boobu ngay wax sax, maa ngi lire benn article, je pense Kenya am benn, ñoom ñu ngi utiliser smart contract yi pour, comme li nga wax noonu ci agriculture, pour mun a assurer agriculteurs yi fa par rapport ak problème yi ñuy faral di am foofu noonu quoi. Si maa ngi gis genre article mooy Etherex quoi, je pense Etherex team lañ tudd quoi.
Ah, effectivement, xam nga loolu, voilà. Waaw, sama loolu lu intéressant la, xam naa nañ ci ñëwaat sax bu ñu ñëwee ci wàllum Afrique, nuñ mën a kii yooyu yëpp.
Exactement, si. Ok, ça c'est hyper intéressant. Alors je sais que expliquer nga ñu naka la ñuy utiliser technologie yooyu noonu pour mën a am yeneen services yoo xamante ni dafay basé wu ci finance décentralisée, mu différent ak finance traditionnelle bi nga xamante ni amoon nañ ko. Alors mais man li ma bëgg noo xam mooy crypto-monnaie bi ci boppam, lan moo nekk rôle am ci biir écosystème boobu noonu.
Waaw, question bu am solo la. Crypto-monnaie bi, maanaam application finance décentralisée yëpp dañuy soxla, li ci yëpp dañuy soxla crypto-monnaie, même bu fekkee sax jeu la wala lu mën di doon paiement ak crypto-monnaie bi nag li ci yëpp mën na nekk lu ñuy wax ay stable coin. Stable coin, différence am ak bitcoin ak yeneen kii mooy loo xam ne dañ koy armé ci dollar wala nga xam ne daanaka daal benn bu ne benn stable coin dafay méngóog li ci ëpp benn dollar wala benn euro wala demee noonu. Léegi crypto-monnaie bi, leb yi nga nar di def léegi, ndax nan xaalis la, bu fekkee kii xaalis digital la, waaye boo bëggee leb faw nga am liquidité.
Ok,
Liquidité boobu pour ñu lebal la xaalis, crypto-monnaie bi nga xam ne mooy ànd ak DeFi bi, chaque plateforme day proposé, maanaam dina ñëw ci exemple yi, am na yeneen plateforme yu mel ni Aave, yu mel ni Compound, MakerDAO, et cetera. Nga xam ne crypto-monnaie boobu moom lu ci mënul ñàkk la, ndax leb boo ko déggee mooy da ngay jël xaalis bu jóge ci benn partie dem ci keneen, moo xam banque la, moo xam mu doon.
Dem ci keneen, si.
Léegi nag comme DeFi bi nag amul intermédiaire, te man mu bëggee lebal, man mel ni man yow yaa ngi ci benn plateforme, man maa ngi fa, ma war a lebal xaalis, ma war ma lebal. Crypto-monnaie boobu mooy xel circuler, nga xam ne yow danga may transféré, maanaam mën nañu wax ci yooyu xaalis boobu. Crypto-monnaie bu ci am solo la, lu ci mënti ñàkk la.
Exactement, si. Ça c'est sûr, ça c'est sûr, parce que déjà ci biir blockchain bi ay crypto-monnaie rek ñoo fay dox déjà quoi.
Waaw, mënu si ñàkk moom.
Ouais, Mënu si ñàkk, ça c'est sûr, ça c'est sûr.
Ñàkk crypto-monnaie mënu ci ñàkk. Plateforme boo gis rek am na crypto-monnaie boo xam ne moom lay utiliser pour mën di gérer, ni mu ko waxee, liquidité, mu mel ni mooy xaalis bi bëgg a leb, wala yow bu fekkoon am nga am crypto-monnaie buy supporter DeFi, mën nga tamit am intéressement ay yooyu demee noonu, lu mel ni épargne yoo xam ne di gën a dugg ci question yi ci kanam.
Dina ci gën a dugg. Si. Alors avant sax ñuy dem ci beneen question bi, c'est-à-dire il faut ñu préciser aussi smart contract yi mu ngi basé wu ci blockchain Ethereum.
Waaw, loolu blockchain Ethereum mooy bi ci gën a siiw. Comme ni ma ko waxee ci njëlbéen gi, smart contract définition bi ça remonte ay lu toll ci 20 at, waaye implémentation bi ñu gën a xam moom mooy Ethereum.
Ok,
Ethereum moom daanaka mën nañ ne 80% application décentralisée yi, maanaam téeméer boo jël 80 ci Ethereum la basé. Donte nag am na yeneen technologie yu mel ni Hyperledger, yu ci mel ni Polkadot, yu mel ni Neo, yoo xam ne tamit am na tamit ñuy wax Binance Smart Chain boo xam ne day tax nga mën defee smart contract.
Ci Ethereum la basé wu.
Waaye li ci gën a lëng daal mooy Ethereum. Ethereum moom vraiment mën nañu wax ne moo démocratiser mbir yi, te application yi ñu gën a xam sax moom yëpp maanaam Ethereum lay base.
Moo ci gën a
Te Ethereum mën nañu wax tamit ne boo ko mënee misaal comme JVM bi rek, dañuy wax am na ñuy wax EVM, nga xam ne daanaka moom propriété yi Java doon kii yëpp da ko hérité, lu ñuy wax EVM, Ethereum Virtual Machine, nga xam ne mooy smart contract yi di tourné woo ak yooyu demee noonu. Après nañu xam naa ci ak yaatal ñu utiliser développement ak yooyu yëpp.
Di gën a yaatu incha allah. Ok, d'accord. Alors dañuy daw directement ci benn question, c'est-à-dire est-ce que, parce que nit ñi aussi bu ñuy déglu mun nañ leen jox ay exemple et cas d'utilisation Pour que ñu gën a comprendre li ñuy wax exactement lan la, parce que am na ñu bari ñoo xam ne nii fekk joxe woo exemple rek duñ mën a wax ne ah ok, kon lii c'est ça quoi, tu vois. Alors est-ce que mën nga ñu jox quelques cas d'utilisation, maanaam ay produits wala ay services yoo xamante ni am na ci finance traditionnelle bi te tey jii nii DeFi indiwaat na ko ba nga xamante ni mën nañ ko jëfandikoo sans pour autant sax ñu jaar ci banques yi wala yeneen kii yu demee noonu quoi?
Waaw, loolu moom maanaam exemple yi ñu joxe bëri na. Waaye li ci gën a lëngan moom jamono yi ci DeFi, maanaam li ñuy wax killer app bi, mooy lépp lu jëm ci leb xaalis ak épargne. Loolu moom moo ci gën a lëng, maanaam mooy application bi nga xam ne moom lañ gën a utiliser ci lu demee noonu. Ndax daanaka banques yi boo gisee tamit nit ñi liñ ci compte la ñuy am, li ñu gën a def mooy leb wala épargne. Loolu moom mooy li nga xam ne moo monde bi mën na gën a kii, moom la gën a def, moo xam épargne, moo xam leb entreprise ba nit. Léegi donc ni muy demee, maanaam plateforme yi nga xam ne dañuy proposé loolu bëri na. Am na comme ni ma ko waxee, ci mel ni Maker, lu ci mel ni AAF nga xam ne yàggul moom, 2018 la rek. Mu ngi doon sax Etland. Etland, et bi mooy Ethereum, land mooy lending, land nga xam mooy leb xaalis.
Mooy leb xaalis, si si.
Waaw. Léegi loolu moom moo ci gën a lëng, nga xam ne man su ma amee ay crypto-monnaie, moo xam Ethereum moo xam lu mu di doon, su ma neexee ma dem ci plateforme boo xam ne day proposé loolu, nga xam ne man sama Ethereum bi ma am, comme fii maanaam amul banque, amul lenn lu intermédiaire, faaw tamit ñu am ñu jël, parce que am na ay risques. Donc il faut mu am garantie.
Exactement.
Maanaam crypto-monnaie bi nga am yow, moo xam Ethereum moo xam Bitcoin, moom ngay def en garantie pour ñu lebal la xaalis yëpp. Nag bu ne maanaam da ngaa am 100 bitcoin, du ne lebal téeméer yëpp, tax il faut ñu kii risque bi. Donc dañ leen lebal xëy na benn pàcc nga xam ne bu kii wàccewul demee noonu, danañ ñoom danañ mën a kii tamit.
Ok.
Boo fayul tamit monnaie bi ñu bloqué woon boobu la ñuy fekkee na nga bañ a fay, la ñuy dem fay ci la lebal xaalis, nga xam ne tamit day tax tamit du am ay coow ak yooyu yëpp ci nit ñi nga xam ne xëy na dañoo du njublang ak yu demee noonu.
Ok.
Am na tamit lu ñuy wax épargne, nga xam ne yow comme na nga am crypto-monnaie, mel ni boo amee xaalis banque li maanaam utilisé woo ko, da ngay am ay intérêt, ay intérêt. Loolu tamit lu mën a nekk ci DeFi la. Su ma amee ay crypto-monnaie, mën naa souscrire ci épargne. Am na plateforme bi proposé ay épargne yi nga xam ne day def ba 5%, nga xam ne boo ko utilisé mën na dem ci durée boo xam ne ay mois la wala at, ça dépend yow noo ko bëggee daal. Yooyu yëpp nga xam ne du soxla benn banque, yëpp dafay soxla rek internet, amul benn intermédiaire.
Ok. Amul benn intermédiaire quoi.
Intermédiaire bi daal mooy smart contract bi nga xam ne moo autonome, moom mooy lié loolu yëpp, nga xam ne entreprise bi ñuy wax peer to peer, nga xam ne soxlawul kenn kuy nekk ci diggante bi.
Ok. Muy smart contract bi quoi. Ok.
Nga xam ne loolu tamit day yombal kii. Ci misaal, boo demee banque di leb xaalis, ñoom dañuy laaj ay kii yu bëri, lu mel ni ay say revenu, ay bulletin scolaire, est-ce que nga feebar, est-ce que nangam nangam, yooyu yëpp nag DeFi moom yooyu yëpp yoom nekk ci.
Ouais, ça c'est sûr. Ok.
Moom li ñuy wax crédit scoring, loolu amul ci DeFi. Crédit scoring mooy maanaam faw ñu xool est-ce que yow solvable nga, est-ce que yaa ngi liggéey, liggéey bi si la, est-ce que da nga waaw, voilà, yooyu yëpp, waaw, foo dëkk,
C'est-à-dire foog ñu identifier la, foog ñu identifier la ba xam yaay kan, foo dëkk, sa looy fayeeku la, ça dañuy xam sa vie privée yëpp sax déjà.
yooyu yëpp dañ koy jël, waaw, ñaata at nga am, est-ce que am nga feebar, yëpp la ñuy seet.
Ok.
DeFi nag amul loolu. DeFi moom yooyu yëpp amul. Yow daal li nga soxla mooy sa application ak sa crypto-monnaie, après nga dugg ci si DeFi bi.
Ok.
Mën na tamit citer ay plateforme comme ni ma ko waxee, am na MakerDAO, am na AAF, am na tamit. Léegi lii lay war noonu, DeFi moom dafa jël ampleur bu mag, mooy boo gisee capitalisation maanaam boursière, maanaam li nga xam ne circulé ci DeFi bi yëpp, boo ko kiiyee maanaam ci 2020 toll ci na ci 60 milliards de dollars, nga xam ne boo jëlee dollars, nga xam ne boo jëlee lii circulé ci DeFi bi yëpp, moo xam prêt la, moo xam épargne la, maanaam crypto-monnaie yi nga xam ne dañuy circulé ci DeFi yëpp, boo ko xaymaa ci dollar, 60 milliards de dollars la ci 2020 bi rek.
60 milliards de dollars. Waaw.
Boo demee ci DeFi Pulse, benn site web la, di nga mën a gis léegi lépp li nga xam daal ci DeFi lay tourné, moo xam paiement, moo xam lending la, leb, moo xam épargne, yëpp da koy gis daal. Nga xam ne daal lu yéeme la, 60 milliards de dollars ci
Lu yéeme la, non, c'est-à-dire am na avenir te nit ñaa ngi koy songu ak doole, tu vois.
ñu koy song ak doole, waaw.
Te loolu sax moo tax déjà ñu def épisode bi pour jéem a xam davantage lan mooy smart contract ak nu muy doxee ak demee noonu ak lan mooy njëriñam quoi. Donc je 60 millions de dollars du lu ndaw, xaalis bu bari la.
Waaw, xaalis bëri la.
Mais alors li ma bëggoon a xam foofu mooy, avant ñu jàll ci benn kii bi, mooy intérêt. Xam nga dans la finance traditionnelle, gars yi seen intérêt dafa bëri, mais bu fekkee ne avec smart contract yi la, booy def ay prêt wala yu demee noonu, intérêt bi xanaa dafay gën a mooy gën a wàññeeku.
Waaw, dafay gën a wàññeeku, ndax lu tax mooy Banque yi ñoom, comme ni ñu ko waxee, dañuy am ay personnel, am nit yu bëri yu fa nekk liggéey. Ñu wax front office, back office, nga xam ne ñooñu moom faaw ñu fay leen.
Ok.
Léegi smart contract comme benn protocole nii rek, nga xam ne daanaka yow soo ko xasee développé moom ba sànni ko ci blockchain bi, daanaka yow noppi nga ci. Xëy na am na ay développeurs yu ne nag di ko di demee noonu, waaye li ngay soxla ci nit bëri, maanaam yow daal ay développeurs rek nga soxla, soxla woo ay conseiller bancaire, ay conseiller patrimoine, nangam nag yëpp soxla ko. Loolu moo tax nag, voilà, waaw, soxla woo sax maanaam ay machine, nga xam ne blockchain bi, Ethereum bi moom, xëy na loolu beneen sujet la, minage beeg yooyu yëpp, nga xam ne soxla woo sax ay machine informatique.
Solo bâtiment booy loué fii, personnel booy fay et tout ça. Ok.
Yow da nga ñëw rek sànni ko ci blockchain Ethereum bi, nga xam ne blockchain public, soxla woo benn infrastructure.
Ok.
Donc comme ñoom coût yooyu yëpp ñu wax ay coût direct, ñoom amuñu ko, day tax nag ñu mën a proposer ay taux yoo xam ne moom c'est ça défie concurrence. Am na sax ñoom xam ne amul sax benn taux, nga xam ne ngay leb rek yow après nga fay, amul sax benn taux. Loolu moom lu ci am solo la.
Ok. Ça c'est hyper intéressant.
Am solo la.
Ça va. Ouais. Alors je sais que voilà, théorie bi c'est hyper intéressant, tu vois, mais léegi dañuy dem un peu ci wàllum technologie bi, ci wàllum technique bi, naka lay doxee, pour comprendre un peu naka la mbir di doxee. On sait que déjà smart contract yi, comme ni nga ko waxee sànq, ay programme informatique la yoo xamante ni dañ koy développer, sauvegarder ko ci blockchain bi. Alors li ma bëgg noo xam foofu mooy naka la ñuy créer programme yooyu noonu, naka lañ koy envoyer ci blockchain bi, ak yan outil la ñuy utiliser pour mën a def loolu.
Question bu am solo la. Donc smart contract yi, comme ni nga ko waxee, kon informatique la. Kon xam naa moom yéen développeurs yi, yéen moom am ngeen ci am ak ngeen ci am ak wàllu gu bëri.
Ouais, ça c'est sûr.
Léegi xam naa nag, comme ni nga ko waxee, dañuy jël exemple Ethereum, ndax moom comme ni ma ko waxee mooy blockchain bi nga xam ne daal boo jëlee 100 application yi def yi, 100 boo jël daanaka 80 yi Ethereum lay utiliser.
Ça c'est sûr. Ok.
Donc mën nañ ko jël comme exemple, comme ça nga xam ne dinañ mën a donte am na yeneen comme ni nga waxee Binance Smart Chain, Hyperledger, et cetera, waaye boobu daal mën nañu ko utiliser.
Waaw, non, comme Ethereum bi moom la ñuy gën a utiliser, moom nañ jël exemple Ethereum bi exactement.
Donc comme ni ma ko waxee, plateforme yi AIF, Compound, yooyu yëpp ci loolu la basé. Léegi nag code informatique la, donc dafay soxla langage développement. Léegi Ethereum bi ma ko waxee, daanaka am na langage bu ñuy wooyee Solidity, nga xam ne benn langage boo xam ne sorewul ak Java ak C++ ak JavaScript, nga xam ne daanaka daal dafa hérité lépp loo xam ne langage yooyu noonu la ñuy doxee, nga xam ne langage informatique la pour bind smart contract yi, nga xam ne code bi yëpp ci koy dugal.
Ok, mooy mooy nekk Solidity.
Solidity, waaw, moom moo ci gën a si moom boobu moom daanaka ñi mën développer Java wala kii duñu am benn, ndax documentation bi moom ngi fi, comme c'est open source tamit, lépp da nga ciy mën a dem ci net bi nga gis ko.
Ok.
Léegi Solidity boobu moo lay permettre donc nga bind smart contract ci wàllum Ethereum.
Ok.
Léegi comme ni ma ko waxee, boo ko bëggee nag yóbbu ci moom, mën nañu wax comment boo ko développé ni nga koy yóbbu ci blockchain bi, ndax développeur bu ne day soxla li ñuy wax environnement de développement, nga xam ne fooy testé la, am na ngay ab environnement développement local nga testé, parce que smart contract moom li ci doy waar mooy boo ko xasee kii ba sànni ko ci kii bi rek, daanaka doo ko mën modifier, wala boog il faut nga defaat beneen smart contract dem indi bi ñu njëkk am, ndax blockchain li de sa caractéristique mooy la nga xam ne boo xasee dugal transaction, smart contract transaction la rek, dootoo ko mën a modifier.
Exactement.
Moo tax da ngay soxla environnement développement boo xam ne nii daf lay permettre nga mën a tester lépp li nga xam ne smart contract bi moom la war a def, condition yëpp nga war a tester, bul fàtte dara.
Ok.
Donc mën nañ ci booy lu mel ni IDE, am na lu ñuy wax VS Code. VS Code benn environnement développement, benn IDE la lu mel ni Eclipse, nga xam ne daf lay permettre nga mën a bi ab éditeur Solidity, nga mën a éditeur boo xam ne day am ay couleur yëpp, nga xam ne kii la daal, mën nañu ko installer, interface graphique la. Am tamit lu ñuy wax Truffle. Truffle benn environnement de développement la bu mën a installer, day indaale Solidity, day indaale langage beeg yooyu yëpp ak Node.js ak Web3.js.
Exactement. C'est-à-dire framework la quoi.
Truffle mën na ko indi, framework la, voilà. Am na tamit lu ñuy wax Ganache, comme ni ma ko waxee, balaa ngay envoyer smart contract bi ci en production ci Ethereum bi, faaw nga testé ko.
Ok.
Léegi Ganache daf lay permettre nga am benn instance Ethereum en local, mu mel ni Ethereum boo installé waaye ci machine nga koy def en local, nga xam ne mën a tax nga testé amay adresse, test yooyu yëpp. Am na tamit yeneen outils, ah Remix, nga xam ne outil en ligne la pour compiler, xool ndax amoo erreur. Am na tamit yeneen yi ñuy wax,
Waaw, si mën na marcher ci navigateur bi quoi.
voilà, navigateur web nga xam ne taxatul installation. Am tamit yeneen kii yoo xam ne ay outils yoo xam ne pour nga tester crypto-monnaie bi, donc il faut nga am lu ñuy wax wallet. Am na lu ñuy wax MyEtherWallet, am na lu ñuy wax tamit MetaMask. Donc outils yooyu yëpp, donc am na vraiment ensemble outils boo xam ne, ensemble d'outils yoo xam ne daf lay permettre nga mën développer application bi, tester ko li mu war a kii yëpp balaa nga koy sànni ci blockchain bi.
Ci blockchain bi.
Waaw.
Ok, ça c'est hyper intéressant. Et là, bon, man depuis quelques mois aussi, tu vois, je m'intéresse ma intéressé wu bu baax ci affaire blockchain yi et tout ça. Donc du coup am na ay, comme ni nga ko waxee léegi nii, ay outils yoo xamante ni c'est hyper intéressant pour mun a débuter, pour mun a développer ay smart contract ak yu demee noonu. Déjà il faut souligner que ne pour nga mun a def smart contract, il faut que nga am benn background développeur. Déjà il faut nga xaw a maîtriser tuuti développement nu muy doxee ak yu demee noonu quoi. Parce que en plus aussi smart contract yi nga xamante ni dañ koy defar, duñ ko lancer ci ay serveurs centralisés. C'est pas c'est avec comme ça nga am sa benn serveur OVH wala sa benn serveur Kimsufi wala yu demee noonu, nekkul ne foog nga koy dugal comme ni ngay faral di déployer sa application Java yi. Donc bii da nga koy déployer directement ci blockchain Ethereum bi.
Ethereum bi, waaw, noonu la, noonu la.
Alors pour nga connecté wu aussi ci blockchain boobu noonu tamit, da ngay utiliser ay outils, c'est-à-dire il faut nga utiliser sa portefeuille électronique, sa portefeuille digital quoi. C'est-à-dire comme ni nga ko waxee léegi, donc am na ay portefeuille yu bari yoo xam ne mën nga ko créer. Donc pour nga connecté wu ci blockchain boobu noonu, da ngay utiliser sa portefeuille digital grâce à des API yoo xamante ni je pense que disponible na quoi.
Waaw,
Alors donc alors je pense que aussi portefeuille boobu di connecté wu ci blockchain bi, moom mooy jouer benn rôle back end quoi, en quelque sorte.
disponible na, waaw. Lu ci
Et loolu moo tax sax ñuy wax application décentralisée. Donc mooy décentralisée.
Décentralisé, waaw, loolu la, waaw, voilà, loolu exactement loolu. Léegi mën nga wax ne smart contract bi moom, bon, ñi nga xam ne des développeurs yi moom xam nañ smart contract bi, mën nañu wax ne mooy backend bi nga xam ne mooy vraiment li yor kii bi ak lépp fa la nekk.
Mooy espace d'administration quoi.
Léegi voilà, léegi front-end bi mën nañu wax ne mooy client bi nga yor, nga xam ne man maa ngi sama application Android, mooy front-end bi dafay dem, comme ni nga waxee, à travers des API di dem di dialoguer ak smart contract boobu nga xam ne da ngay yor sa application smartphone, mën na nekk Coinbase, mën na nekk Binance et cetera, mën na nekk tamit ci web bi lu mel ni MyEtherWallet wala MetaMask, nga xam ne da ngay envoyé ay kii mën a jokkalante ak blockchain bi.
Exactement. Ak blockchain bi, exactement.
Léegi front-end boobu tamit boo ko bëggee développer, li ci ëpp li ñuy wax ay Node.js la, JavaScript moom moo ci gën a la, nga xam ne du langage bu am sax Ethereum moo ko indi, waaye front-end li ci ëpp moom la ñuy kii. Nga xam ne sax même ñiy liggéey ci blockchain wala post yi may faral di gis ñi nga xam ne ñuy cherche ay développeur, li ci ëpp dañuy wax dañuy chercher ay full stack développeur, dañu mën développer backend, développer ay front-end.
Back end ak front end en même temps quoi.
Waaw, loolu la ñuy faral di laaj ci nga xam ne fi mu nii marché bu blockchain bokk na ci liggéey yi nga xam ne nit dañ ko gën a kii. Maa ngi lii rek yàggul dara, Amazon mu ngi ay développeur blockchain, mooy PayPal ñu ngi chercher toll ci daf mel ni 100 nit yoo xam ne ci wàllum blockchain daal lañu yëngu, moo xam ay juriste, moo xam ay contrat, nga xam ne fi mu daal ñëpp a song mbirum blockchain, ñëpp a ko song léegi moom.
Ça c'est sûr. Non mais man est-ce que du ma changer dem def nekk développeur blockchain sax?
Non, yow moom xam naa moom dina yow ci yomb yow, ndax comme déjà yaa ngi développé comme ni waxee langage kii, yéen moom dina yomb ci yoon yéen loolu.
Bah oui, c'est sûr, c'est sûr.
Man moom de base man ingénieur télécom laa, waaye mos nag donc damay utiliser ay yu demee noonu.
Ouais.
Loolu nag mën naa ne curiosité moom moo tax ma xëy na am ci dem am xam mel ni, waaye du caagin lu may liggéey sax la, waaye curiosité ak passion moom dugal ci lu mel nii.
Ça c'est sûr. Ak passion la, ça c'est sûr, ça c'est sûr.
Te xam naa ne tamit maanaam bu ñuy misaalee blockchain, ñu mën a wax ne internet yàggul. Internet c'est des années 96, yàggul, ay 20 ans mu sax 40 ans. Waaye gis nga léegi daanaka mënoo def lenn te jaaroo internet.
Ah oui, ça c'est sûr, ça c'est sûr.
Maanaam société yi gën a bëri doole léegi ci àdduna si mooy Google, mooy Facebook, nangam nangam GAFA yi ñuy wax yooyu noonu.
Alors la preuve en est que damay am sama dictionnaire à côté, mais su ma bëggee chercher benn mot, damay dem Google.
Gis nga Google, waaw,
Te pourtant sama dictionnaire mu ngi nii ci bopp lal bi, mais su ma bëggee chercher benn mot, sama xel ci li muy njëkk dem mooy Google.
ah, ndax moo gën a gaaw.
Waaw.
Tamit léegi défi bi nag tamit wala blockchain bi en général, ni internet meloon ci année 90 ak année 2000, blockchain bi noonu nar a mel. Blockchain bi fi mu ne dafa nar a maanaam changer lu bëri ci monde bi.
Ça c'est sûr.
Finance la njëkkee nag, ndax finance comme bitcoin c'était crypto-monnaie, donc finance la njëkkee, application njëkk finance la, waaye am na yenn application yoo xam ne supply chain, mel ni traçabilité yu ci bëri yoo xam ne blockchain bi mel ni ay conformité, ay gestion d'identité. Am na dëkk yu bëri yoo xam ne maanaam ñu ngi ci mel ni Estonie, Dubaï, dëkk yoo xam ne dëkk yu ndaw la, waaye macha Allah dañu am ay initiative blockchain, initiative yu ngandangan yoo xam ne vraiment ñoom ñu ngi avancé ci boobu.
Ok. Ñu ngi avancer nànk-nànk.
Xam naa ñu ci gën a kii dugg ñëwee ci nan la blockchain war a mën après apporter à l'Afrique, surtout au Sénégal.
Exactement, foofu dinañ ci wax, ça c'est sûr. Alors je sais que ba léegi alors juste damay préciser encore une fois que ni am na benn outil bu am solo boo wax léegi mu tudd Ganache, c'est-à-dire Ganache boobu noonu Benn logiciel la boo xamante ni da lay permettre nga mën a simuler benn blockchain Ethereum ci sa machine en local, parce que blockchain bi nga xamante ni moom moo nekk sur internet mooy bu public bi.
Effectivement.
Boo fekkee ne loo ci xas ba dugal rek, mënatoo ko changer. Donc du coup, pour nga mën a def sa ay test, foog nga installer Ganache nga xamante ni day simuler benn environnement blockchain Ethereum ci sa machine en local. Et du coup, soo demee utiliser langage Solidity bi ak ay framework yu mel ni Truffle, nga développer sa application jaaree ko ci ay IDE moo comme yi nga wax léegi nii, tu vois. Soo ko développer ba pare, pour nga def test yi, da nga koy tester ci sa blockchain bi nekk en local.
C'est Ganache bi, waaw.
Alors Voilà, ma préciser waat encore une fois que ne smart contract yi, comme d'après man ci li ma gis, parce que j'ai testé des choses, comme genre classe la quoi, comme genre classe la, comme ni nga ko amee en développement programmation orientée objet. Ay classe la yoo xamante ni dafa am ay variable et mun nga ci bind ay fonction ci biir ak yu demee noonu quoi. Fonction bu nekk dafa am ay variable d'entrée ak ay variable de sortie. Donc du coup, dafa nekk benn environnement boo xamante ni pour développeurs yi du doo tumuranke quoi, di nga mën a comprendre directement.
Noonu dootul mu yéen kay moom da ngeen ci génn bu baax, maanaam comme ni nga ko waxee, Solidity moom dafa hérité presque lépp lu Java doon def, daf ko jël.
Exactement.
Bañ na ba Ethereum day wax EVM, nga xam ne daanaka dafa sàcc rek ñuy wax JVM, mu def EVM, nga xam ne daanaka noonu lay fonctionner.
Exactement.
Comme ni nga ko waxee noonu la, classe la, classe après classe ba ngay classe, am na classe smart classe contract, nga xam ne smart contract ba créé rek am na terme contract, mooy vraiment mooy terme. Après am na variable, am na ay fonction, comme fonction Java rek, am na ay fonction yooyu woo. Smart contract sax mën na woo benn smart contract, nga xam ne smart contract mën na ci fonctionnement am, ci dundam, créer automatiquement yenn smart contract. Xam ne loolu nga xam ne loolu lu yéeme la.
Ok.
Smart contract créer benn smart contract, moom loolu moom lu yéem la, ndax am na ay yeneen xeetu service yoo xam ne day laaj demee noonu.
C'est puissant. Ça c'est puissant. Ça c'est sûr, ça c'est sûr, ça c'est sûr. Non, c'est très puissant.
Ma nettali rek benn anecdote. Am na ñoo xam ne nii dañoo marié wu ci seen mariage, ñoom maanaam contrat mariage dañ ko sànni ci blockchain bi, nga xam ne ndax dañuy wax smart, waaw, ndax dañuy wax smart contract.
Waaw, kenn dootu ko changer.
Contract boo ko dégg rek mooy contrat bépp forme contrat.
Ah non, mais boobu monogamie la wala polygamie?
Non, mën na nga xam ne lépp say tubaab ñoo ko def. En tout cas dañ ko cee sànni moom, dañ ko sànni ci blockchain nga xam ne boobu moom yaakaar naa moom,
C'est-à-dire loo ci xas ba bind ci contrat bi ba sànni ko ci blockchain bi, c'est immuable, kenn mënatu ko changer.
waaw, moom daanaka moom loolu moom buñ bëggoon divorcer, xam naa moom dana yéeme comment nuñ ko nar a lijjantee, waaye nag bon ba
Ça c'est sûr. Alors par exemple, su ma jëlee exemple boobu tey, par exemple su ñu waxee par exemple ci smart contract bi ne par exemple telle personne ak telle personne marié neen, donc seen mariage bi, bés bu ñu divorcé, dañuy jël tel xaalis ci compte bi envoyé ko ci tel xaalis wala genre demee noonu, def partage beeg lépp ñu def ko ci blockchain bi.
waaw, yooyu yëpp mën nañ ko def, yooyu yëpp mën nañ ko def.
Donc du coup, bés bu divorce amoon rek, smart contract bi day exécuté wu automatiquement, def li mu war a def sans pour autant sax ngay jaar fenn quoi.
Waaw, du soxla juriste, soxla dara. Voilà, xam loolu yéeme la, nga xam ne du soxla ay dem ay kii ak yooyu yëpp. Waaye nag loolu tamit day soxla smart contract boo koy bind fi mu nii day soxla nga xam ne bu fekkee ci wàllum finance la, ñi ci entreprise fi liggéey ñoom dañu am ay juriste, dañu am ay risk manager, dañuy am yooyu yëpp.
Ça c'est sûr. Waaw, loolu aussi bëggoon naa la ko laaj. Si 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 si.
Loolu moom lu ci am solo la. Xam ne daanaka rek développement moom naam informatique la, waaye nag faaw nga jël condition yi nga xam ne contrat léegi ndax waaw, ndax contrat moom, contrat boo ko déggee mooy lu ñu loo xam dañ ci d'accord, ñaari parties dañ ci d'accord, xam ne day soxla sax ay signature ak yooyu yëpp.
Waaw, muy logique métier bi, si si.
Léegi nag avec xarala yi léegi soxlaatul ay signé ak bi yooyu, signature yi léegi c'est numérique léegi def noonu.
Ouais, c'est numérique, ouais.
Waaye nag dafa soxla nag maanaam daal domaine booy jël, nga jël juriste yi sa seen xam-xam màcc, nga xam ne nga mën a jël def bureau yëpp, nga xam ne daal lépp da nga koy.
Ça c'est sûr.
Loolu nag bokk na sax ci challenge smart contract ak blockchain, bokk na ci challenge yi nga xam ne faaw ñu relever ko.
Ok, ça c'est sûr, ça c'est sûr. Alors comme ni ma koy faral di waxee rek, wàllum technologie di ko wax ci voix nii, c'est très compliqué, mais liñ mën rek mooy jox leen ay piste, ay chemin yoo xamante ni soo leen ci jaaree, peut-être rapidement mun na éveiller seen kii wala curiosité, ngeen mën a dem ci internet ngeen xool. Mais comme ni ma koy waxee, foog ngeen dem à la recherche de l'information, dem ci internet yi, dem ci bibliothèque bi pour gën a mën a yaatal seen xam-xam. Li ñuy def ni ñun dañuy junj rek, par exemple wax ci smart contract yi ak wax yenn piste yi, joxe yenn application yi ak yenn plateforme yi nii, tu vois. Et du coup, yow nag boo bëggee xam exactement davantage ci smart contract yi, da ngay dem ci internet nga gën a xool, wala nga dem sur voilà yenn cours yi ñuy mettre en ligne, tu vois. Voilà, Xarala Académie mu ngi fii et tout ça, tu vois. Gars yi dañuy joxe ay cours yoo xamante ni dina la permettre nga gën a mën a xam naka la ñuy développer affaire bi, naka lañ koy implémenter, mais nga gën a xam aussi tout autour de cette technologie. Donc loolu aussi effort la boo xam ne ni kenn ku nekk daf ko war a def. Ñun dañuy junj rek, d'accord. Alors Pape, d'après li ñu expliqué nii yëpp ci yow déjà ci sa xalaat, lan moo nekk avantage yu finance décentralisée ak technologie yi nga xamante ni moo nekk ci ginnaaw? Mais aussi tey jii fii ci Afrique, est-ce que soxla nañu vraiment technologie yu mel noonu pour changer ni nga xamante ni noonu la finance bi di doxee ak économie bi?
Jërëjëf ci question bi, Alhaj. Avantage yi moom, maanaam déjà mën nañu wax technologie moom avantage ndax amul intermédiaire, comme ni ko waxee, da ngay gagner smart contract ak DeFi. Day permettre maanaam li ngay def mu nekk loo xam ne c'est instantané, du soxla comme ni ñu ko waxee nga dem banque di ñuy paperasse bi yow du ci am. Donc mën nañu wax ne da ngay gagner temps, comme neen time is money, loolu da ci kii. Am na tamit lu ñuy wax nga xam ne open finance la, nga xam ne tëjuwul, maanaam ñëpp a ci mën a bokk, amul exclusion. Nga xam ne daal mën na tamit mën nañu wax ne service universel la, ñëpp a ci mën bokk ak foo mën di nekk, amul yaa ngi Sénégal, amul yaa ngi Afrique, amul yaa ngi fu ne, maanaam daal ñëpp a ci mën bokk. Li nga soxla rek mooy internet.
Ça c'est sûr.
Tamit mën nañu wax ne donc le fait que amul intermédiaire day tax tamit maanaam boo demee di leb banque, taux d'intérêt ñuy wax léegi, surtout ñun suñu nekk lu cher la. DeFi bi day tax nag taux yooyu day wàcc. Loolu tamit mën nañu wax avantage bu DeFi am par rapport à finance normale bi la. Mën nañu wax tamit ne day, comme ni nga ko waxee, taux de banque de réserve Afrique bi dafa lu faible la, rawatina zone bi nekk francophone bi. Kon c'est parce que li ci ëpp maanaam nit ñi secteur informel bi nga xam ne daanaka duñu amee compte bancaire. Donc DeFi bi mënoon na permettre à ces nit ñooñu nga xam ne dañu mën a am accès ci service financier yi te du laaj ñu dem banque. Loolu tamit mën nañu wax ne ci avantage yi, avantage DeFi am na ko waxee woon léegi rek, lu tolloo milliard ak genn ci ay nit ci àdduna si këpp amuñu accès ci banque. Kon nga xam ne loolu DeFi bi comme da ngay soxla internet rek ngay soxla, soxlawul dem banque wala ay joxe papier ak yu yëpp yu demee noonu. Mën nañ ne c'est une aubaine pour inclusion financière bi en Afrique et dans le monde de façon générale.
Ok.
Loolu moom mën nañ ko wax léegi nag. Mën nañ wax tamit ci Afrique nga xam ne vraiment boo gisee wala ci monde bi yëpp sax, daanaka leb ak leble mën nañu wax ne mooy base économie. Xaalis bi circulé, leb ak leble, moo xam da ngay lebal nit wala ngay lebal entreprise ak lu mu di lebal, leb ak leble daal daanaka da nga gis sax banque mondiale yi ak yëpp noonu di lebal état yi nga xam ne ñoom.
Di lebal état yi, ça c'est sûr.
Waaw, donc leb ak leble moom mooy li tax économie di dox. Te comme DeFi day tax daanaka leb ak leble yooyu c'est instantané, maanaam loo xam ne c'est en temps réel, mën na wax ci avantage yi nga xam ne tamit DeFi am. Mën nañ tamit wax li ñuy wax erreur humaine wala ay corruption, comme daa am intermédiaire te DeFi amul loolu, mën tamit dimbale ci Afrique bi nekk nga xam ne loolu lu fi yaatu la. Mën nañu wax tamit avantage boobu DeFi am na ko, mën na réduire corruption bi, réduire tamit lépp luy erreur humaine ak et cetera, pot de vin ak yooyu yëpp nga xam ne dañ koy faral di gis ci Afrique.
Ok.
Mën nañu wax tamit beneen kii mu mel ni paiement yi ak transfert d'argent. C'est transfert d'argent surtout à l'international. Xam ne vraiment lu cher la, nga xam ne daanaka yow boo envoyé benn somme day yenn saa yi mën a dem ba 10% dañ koy jël. Léegi ak DeFi bi am na application yoo xam tamit mën na permettre, comme man fi ma nekkee diaspora bi nga xam ne ñu ngi Europe, ñu ngi fu ne, mën nañu envoyé ci à moindre frais. Donc DeFi bi tamit mën na dimbali lu bëri ci loolu. Gis nañ tamit bu yàggul Facebook depuis 2019 ñu ngi jéem a lancer ay benn crypto-monnaie boo xam ne sorul loolu, ndax stable coin la, mën nañu sorul DeFi.
Ok.
Waaye bon, banque centrale yi ñoo koy xaw a bu ñu xataal, nga xam ne daanaka mënuñu fexe ba lancer ko, waaye ñoom li ñu bëgg mooy créer, waaw, du leen arranger, du leen arranger.
Ok. Waaw, parce que ñoom aussi du leen arranger.
Waaw, kon xam nañ ne daal finance décentralisée bi daal am na ay avantages yu bëri yu mu am par rapport ak finance bi nga xam ne mooy finance banque yi nga xam ne traditionnelle.
Bu yu traditionnel yi quoi. Alors man je me dis que ne déjà première chose bi njëkk wax rek maanaam mën nañoo éliminer intermédiaires yi, ça c'est hyper intéressant.
Waaw.
C'est-à-dire tey jii nii ñun comme en pays africain et tout ça, li ñu gën a sonal mooy banque yu mag yi, tu vois. C'est-à-dire dañuy leb ci ay taux yoo xamante ni taux yu élevé la, dañuy am problème après pour rembourser ko parce que économie bi fii taxu ko demee noonu. Donc tey su fekkee ne tey entrepreneur ak wala start-up wala ñi nga xamante ni ñoo nekk fii nii, tu vois, war nañoo mën a am accès ci ay wala sax état yi mën a am accès ci ay investissement yoo xamante ni du am ay intermédiaires.
Ko demee noonu, waaw.
Je pense que ça c'est hyper intéressant te ça sera à moindre coût.
Hyper intéressant kay.
Voilà, donc ne serait-ce que pour ça rek, je pense que loolu c'est hyper intéressant.
C'est à moins coût, waaw.
Alors je sais que ñëpp xam nañu ni aussi que ku wax changement ak xarala yu bees yi, wax aussi problème yi nga xamante ni mooy ànd ak moom. Alors ci sa xalaat yow, lan moo nekk jafe-jafe yi nga xamante ni mën nañ ko ràññee avec la DeFi et les smart contracts yeeg yu demee noonu?
Jafe-jafe yi, hélas, mën nañ ko xëy na xaaj ci ñaari pàcc.
Ok.
Pàcc bu njëkk bi moom dafay nekk lu ñuy wax nga xam dafa lié ak technologie blockchain. Xam blockchain moom technologie bu bees la, daanaka amul sax 10 at. Mën nañu wax ne daanaka daal technologie bu bees la. Lépp lu bees daanaka, li ñuy wax gestion du changement, lépp lu bees boo koy tàmbali, li ñu naan tout début est difficile, dafay am ay challenge.
Exact.
Léegi donc techniquement donc am na ay challenge yoo xam ne wala boog ay limites yoo xam ne xëy na am na ko. Donc smart contract bi comme dafa basé wu ci blockchain, bépp limite boo xam ne blockchain da koo am, daf da koy smart contract daf koy hérité. Mën nañ citer lu ci mel ni xëy na ñaa ngi wax ay données personnelles, lu ci mel ni tamit xëy na comme amul autorité centrale, amul benn nit ne fee.
Exactement.
Léegi yow boo amee problème ak benn plateforme, nuñ koy nan lañ koy gérer? Loolu tamit comme amul benn kii xëy na intermédiaire.
Waaw, comme amul intermédiaire, amul dara, amul dara, su problème amee ku koy gérer, problème la ah.
Waaw, loolu tamit problème la. Waaye nag maanaam dëkk yu mag yi moom ñu ngi ci yëngu di commencer modifier seen réglementation, modifier seen ay loi pour mën a jël loolu nga xam ne day am ay juriste ñu dugal ko ci loi yi ak yooyu yëpp, nga xam ne smart contract dana dem ba sax smart contract mën na nekk pièce, maanaam preuve bu amee problème ak nga xam ne ñu indi code bi. Xam moo tax ma ne juriste faw ñu kenn wax leen ñu développé nag, waaye faw ñu comprendre lan mooy smart contract ak muy doxee ak yooyu yëpp, nga xam ne dañ ko mën a jël ci kii.
Exactement.
Loolu mën nañu wax ne problème bu kii la. Tamit comme c'est technique, mën nañ tamit ne xëy na du ñëpp ñoo mën a manipuler application crypto-monnaie yi, moo xam application mobile la, moo xam lu mën di doon, nga xam ne soxla na xëy na tamit ñu sensibiliser nit ñi, xëy na tamit ay communauté, sensibiliser askan wi ci technologie bu bees bi, def acculturation, wax leen lan mooy blockchain ci basique de pas ci ay kii, waaye wax leen lu ñuy kii, lu ñuy utiliser kii, waaw, yooyu yëpp, waaw, yooyu yëpp, waaw.
Exact. Nan lañ koy utiliser, naka ngay ubbee sa, naka ngay créer sa porte-monnaie digital ak yu demee noonu quoi.
Yooyu mën nañ tamit ci limite yi am na, surtout en Afrique, nga xam ne daanaka Sénégal moom crypto-monnaie ñi ci yëngu mel na ni bëriwul.
Exact.
Léegi tamit am na lu ñuy wax aussi comme benn pàcc bi nga xam ne c'est technique, benn pàcc bi mu wax mooy réglementation.
Ok.
Réglementation bi moom du ci kii la, ndax bu gisee ci gannaaw rek lu mel ni plateforme boobu ñuy wax Binance, xam naa lu siiw la. Lu yàggul dara, boo demee Angleterre wala yeneen dëkk, dañ ko tere ne dootoo mën a doxal fii say mbir ndax respecté wul réglementation bi. Donc loolu tamit mën nañu wax ne lu jaar seet la, maanaam bépp plateforme bu bëgg a ubbi défi, bëgg a ubbi ci benn opéré ci benn zone, faaw mu tamit respecté lépp li ñuy wax KYC, maanaam données yeeg yooyu yëpp, blanchiment d'argent wala lutte contre terrorisme, yooyu yëpp faaw ñu seet, faaw ñu xay, faaw ñu saytu.
Waay.
Ndax boo ko kii rek mën nañ la interdire, bannir la ne yow dootoo mën a dox fii.
Ok.
Loolu tamit ci lu ñu war a seet la bu benn plateforme bëggee implémenté wu en Afrique, surtout en Afrique nga xam ne comme ni nga ko waxee, suñu agence yi yaakaar naa wax dëgg dañ cee en retard bu baax a baax.
Waaw, ici Afrique nga xamante ni non, dañoo xaw a nekk en retard ci technologie bi. Te même boo xoolee d'une manière générale sax, d'une manière générale toujours texte yi ak technologie bi dañuy toppante wuñ quoi. C'est-à-dire technologie bi dafa jiitu bu baax a baax a baax loi yi ak texte yi quoi, tu vois.
Toppante wuñu, waaw, baax a baax sax, baax a baax sax,
Donc du coup moo tax nag pays yu mag yi ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax, mais aussi suñu pays aussi Sénégal fii tamit ñu ngi ciy liggéey aussi ah, parce que bi may préparer épisode bi sax dem naa bay bëgg woote pour woo kii nu mu tudd sax CDP pour laaj leen ay information ci réglementation yeeg yu demee noonu.
liggéey bu baax a baax.
Mais bon, je sais que ni c'est très compliqué parce que même boo xoolee sax pays yu mag yi amaguñu réglementation yu dëgër ci mbir mi quoi.
Waaw, loolu bokk na ci limite yi comme ni ma ko waxee. Donc limite bi moom mën nañu wax ne limite technique la moo ci gën a kii, parce que blockchain lu bees, waaye tamit limite réglementaire.
Ouais.
Mën nañ daal ñaari limite yooyu daal mën nañ kii. Waaye nag comme ni nga ko waxee, pays yu mag yi moom ñu ngi def ay jéego, lu ci mel ni xëy na sax boobu benn domaine la, lu ñuy wax CBDC, Central Bank Digital Currency, boobu beneen kii la, nga xam ne Central Bank Digital Currency, CBDC.
Central. Ok.
Loolu nga xam ne pays yu mag lu ci mel ni Chine nag, nga xam ne daanaka ñoom moom fi ne moom mën nañ ne ñoom ñoo ci gën a avancé, nga xam ne banque centrale yi dañuy jël blockchain pour créer une monnaie digitale.
Ouais, ça c'est sûr.
Lu nga xam bitcoin, xam nga c'est public.
Ouais.
Monnaie dëkk nag, xam ne loolu moom public la, waaye Il faut moom organe bu koy centralisé, nga xam ne mooy banque centrale. Boo demee banque of mooy banque populaire Chine, ñoom commencé nañ def pilote, maanaam test, di tester yuan digital boo xam ne dafa basé wu ci technologie blockchain.
Ça c'est sûr. Mhm. Mhm.
Ñu ngi ci avancé bu baax. Ci ginnaaw tamit gis nañ Europe tamit, Europe, banque centrale européenne, la BCE, ñu wax ne tamit ñoom tamit fii ak 4 at wala 5 at ci gën bëri danañ lancé ñu wax euro digital, nga xam ne ñoom dem nañ ba xam ñoom li ñuy li ñuy li ñuy li ñuy kii contre technologie bi yëpp.
Mhm. Mhm. Mais Pape, est-ce que ñun waruñoo dem ci éco digital ok aussi?
War nañ ci dem te xëy na sax loolu.
Au lieu que ñu bàyyi naan dañuy bàyyi franc CFA bi dellu si waat ci, oh, en fait on est ñu ngi ci wax ci monnaie digitale, nañ dem ci éco digital, je pense que moo gën directement.
Waaw, yaakaar naa BCEAO tamit, comme ñoom tamit xam nañ li xew ci àdduna si, donte ñoom duñ ko fësal, waaye BCEAO dégg naa ñu ngi tamit travailler ba pas xëy na avancé, waaye ñu ngi ciy gëstu, ñu ngi woo ay, yaakaar naa en 2019 ñu ngi organisé benn conférence bu mag ci fintech, nga xam ne woon nañ ñi nga xam ne Suède, nga xam ne Suède avancé nañ bu baax ci domaine boobu.
Mhm. Si si. Mhm.
Woon nañ koo xam ne day liggéey banque centrale de Suède, nga xam ne Suède ñu ngi tamit commencé di liggéey bu baax ci li ñuy wax e-corona, nga xam ne électronique corona, xam ne Suède dañu am, ñu ngi Europe waaye dañu am seen monnaie bopp la ñu am, ñu wax la couronne suédoise.
Mhm. Ça c'est sûr.
Donc banque centrale de BCEAO invité woon nañu ay nit pour ñu wax ci fintech ak blockchain ak banque ak CBDC yooyu yëpp, nga xam ne daal même banque yi dem nañ ba xam ne ñoom tamit faw ñu donte dinañuy wax ay blockchain privé la, du blockchain public nga xam ne ñëpp ci mën kii, waaye daal ñoom faw ñu utiliser technologie blockchain ndax gis nañ li ci nekk lu mel ni traçabilité bi, lutte contre blanchiment d'argent, corruption bi, nga xam ne blockchain dafa nar a permettre sax léegi des fois nga dégg ay arrêté nañ koo xam ne mu ngi yor ay milliards de dollars ci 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 xaalis boo xam ne c'est faux.
Ok. Si si. Mhm.
Blockchain bi nag dafa nar a permettre loolu yëpp du mënte nekk. Moo tax comme ni nga ko waxee moom.
Ça c'est sûr, ça c'est sûr. Mais nag damay ragal bu ci banque yi duggaatee ak seeni, xam nga banque moom à chaque fois ay intérêt lay jiital, bu ci banque yi duggaatee ak seen blockchain privé yooyu noonu ak genre demee noonu, ils vont répéter la même chose rek quoi, tu vois, c'est-à-dire voilà, technologie bi mun nañ ko changer waat ak blockchain bi ba defaat ko ba nga xamante ni voilà seen intérêt yi ci nekkoon daf ciy nekkaat ba léegi, voilà, sans pour autant que mu nekk loo xam ne dafa public comme ni ñu ko gisee ak bitcoin beeg yu demee noonu, voilà. Alors je sais que alors malgré jafe-jafe yi nga xamante ni gis nañ ko ak critique yi nga xamante ni ñu ngi koy def ci blockchain beeg ak yu demee noonu, alors yow ban gis-gis nga am ci finance bi ak économie bi ak nouvelle technologie yi nga xamante ni moom la ñuy gis temps yi fii ay at ci kanam, ak naka la écosystème boobu nar a, naka nga ko gisee écosystème boobu noonu, naka la war a doxee, ak tey jii aussi ban taxawaay la ci jeunesse bi war a am, surtout jeunesse africaine bi nga xamante ni voilà bi nga xamante ni ñu ngi fi, mais particulièrement aussi jeunesse sénégalaise bi nga xamante ni ñu ngi nekk Sénégal fii nii, parce que aussi bëgg nañ d'ici quelque temps Sénégal aussi nekk benn espace boo xamante ni incontournable ci wàllum xarala yu bees yi fii ci Afrique. Alors lan mooy nekk sa gis-gis à long terme ci technologie yi ak finance décentralisée?
Waaw, comme ni ma ko waxee, maanaam monde de la finance moom dina am ay coppite yu bëree bëri yoo xam ne dafay li ci yëpp dafa jóge ci blockchain ak li ñuy wax finance décentralisée. Bon, finance, service financier moom boo ko déggee moom daanaka comme ni ma ko waxee mooy poumon économique bu bépp dëkk, ndax dëkk yi comme ni ma ko waxee économie bi li koy tourner lu moom mooy service financier, maanaam accès, maanaam leb, maanaam yooyu yëpp nga xam ne xaalis di tourner, loolu mën a tax maanaam dëkk bi di mën a fonctionner. Léegi DeFi comme ni ko waxee benn infrastructure la boo xam ne nii lépp li nga xam ne banque da ko doon def ñoom dañ koy proposer léegi, ndax daanaka banque li ñuy def mooy mën nañ la dencal sax xaalis, loolu yooyu yëpp dañ DeFi daf koy def, wala nga jëlee xaalis fii yóbbu ko fële, loolu tamit DeFi dañ koy def, ak lu ñuy wax stable coin yu mel ni USDC, lu mel ni DAI, yu mel ni ci bëri.
Mhm.
Lu mel ni tamit leb ak leble, wax nañ ko léegi, leb ak leble tamit am na kii yu bëri ci nekk, Compound, AIF, nga xam ne daanaka lu mel ni tamit investissement am na ñuy wax ay yield farming, loolu tamit beneen xeetu défi la. Boo xam ne am na.
Alors je pense que même boo paree sax, dagguma la, même boo paree sax kii information yi ñuy wax noonu yëpp mën nga ma ko envoyer par mail, comme ça ma def ko ci description podcast bi, comme ça nga xamante ni képp ku am bëgg am plus d'information rek mën a dem ci URL yooyu noonu pour mën a am information yi.
Waaw, incha allah, waaw, lien yooyu dinaa la ko envoyé, waaw, incha allah.
Ok, ça marche.
Lu ci mel ni donc ñu ko wax léegi mooy investissement ak ma xam outils financiers yi nga xam ne banque dañ ko doon def yëpp,
Mhm.
échange de la valeur, am na sax lu ñuy wax ay decentralized exchange, nga xam ne Coinbase ak Binance c'est des, mën nañu wax ne ay plateformes d'échange lañu, waaye c'est des plateformes centralisées.
Am na yeneen plateforme yu bees yu mel ni Uniswap ak SushiSwap, ay tur yu xaw a bizarre la. KickSwap, nga xam ne daf lay permettre yow nga def échange crypto-monnaie sans nga xam ne smart contract moo koy gérer, du caagin ne Binance wala Coinbase nga xam ne dañu am ay boutique yooyu. Lii c'est vraiment automatique. Donc boo xoolee tamit lu ci mel ni défilé, comme ni ma waxee léegi, boo jëlee xaalis bi nga xam ne ou bien crypto-monnaie bi nga xam ne lépp moom nañu bloqué, nga xam ne mooy soit crypto-monnaie wala leb wala li nga xam ne lépp ci défi lay kii, fi ni jamono yi may wax ak yow mu ngi toll ci 75 milliards de dollars.
75 milliards de dollars, ok.
Milliards de dollars, ay milliards nga xam ne ay milliards de dollars la ñuy wax, nga xam ne moom moo nekk fi mu ne nii di circuler ci défi bi, nga xam ne du day gën a jëm kanam rek.
Ouais, ça c'est sûr, ça c'est sûr.
Kon mën nañu wax ne future finance moom, défi lu ci na ci am wàll bu bëree bëri, ndax comme ni nga ko waxee, fondation infrastructure ak technique bi nga soxla yëpp, défi daf koy apporter. Te services financiers yi nga xam ne banques yi yëpp dañ ko doon joxe, léegi défi am na ko, lu ci mel ni paiement, wax naa la stablecoin, nga xam ne moom mooy tax nga mën di leb di leble. Lu ci mel ni paiement yi aussi am na léegi, lu ci mel ni gestionnaire de fonds, leb ak leble, yooyu yëpp. Lu am na tamit
Gis naa sax ne am na ay plateforme crowdfunding quoi.
Crowdfunding am na waa, ak assurance, ak lu ñuy wax asset tokenisation, nga xam ne loolu beneen mbir la, nga xam ne yow bu la neexee, xam nga boo bëggoon kii bâtiment nii rek jënd ko nii dafay compliqué. Léegi bu la neexee nag yow nga def li ñuy wax tokeniser bâtiment bi. Loolu xam naa xëy na xaw na méngóog nga xam da nga koy xaaj ay pàcc yu bëree bëri, nga xam ne ku ne comme ça ki fekkee ku ne day na ñëw, nga xam ne genre kii lay doon, ku ne nga xam ne dañuy ñëw, dañuy mel ni dañuy ay action, nga xam ne dañ naan bâtiment bi dañuy diviser par ay pàcc yu bëri, ku ne mën ñëw nga xam ne nga investir sans nga pourtant yow nga jënd bâtiment bi yëpp. Loolu tamit li ñuy wax lu kii la, li ñuy wax asset tokenisation, nga xam ne da ngay tokeniser maanaam kii bi, maanaam bâtiment la, mën na nekk lu ne, mën na maanaam daal loolu tamit lu espace bi.
Wala espace bi wala yu demee noonu quoi.
Am na sax ay kii yu xaw a xorom, lu mel ni kii Decentraland, nga xam ne da ngay dem jënd ay jaww yoo xam ne yu virtuel la.
Waaw, si, mooy ci jeu yi, mooy ci jeu yi déjà, ok.
Lu xam waaw, mooy jeu yi, waaw, jeu yeeg yu jëm noonu, yooyu yëpp nag, yooyu yëpp day fay ànd ak défi bi, nga xam ne mën nañ dem ba créer sax. Gis na keroog bon Elon Musk naan boo demee Mars, xam naa Mars crypto mën naa dox, am ñu tooñ naan Dogecoin la et cetera.
Ouais.
Mais yi ci mel ni planète yu bees yooyu, xam naa naan sûrement moom crypto moo fa nar a dox, ndax kenn du fa dem di installer ay kii, ay banques yu dee noonu.
Ouais, ça c'est sûr, ça c'est sûr.
Xam na lu nga xam ne daal finance bi daal, man li ma gis mooy finance bi moom, futur bi moom, défi bi dina ci am wàll bu baax. Défi tamit mën nañu wax ne blockchain bi technologie la, waaye am na yeneen technologie yu ko nar a complémentaire, yu mel ni intelligence artificielle, lu ci mel ni data science, waa IA, yooyu yëpp dafa nar a lëkkaloog blockchain bi pour gën a mën a service yi gën a mën a dox, service financier yi gën a mën a dox, nga xam ne day lépp automatique, dañuy xam kii soxla xaalis, yooyu yëpp daal.
Ah, ça c'est sûr. Ouais, IA.
Man gis naa ne finance bi moom dina ci am wàll. Léegi tamit duggoon nañ léegi ci lu mel ni CBDC, ma nga xam donte yaa ngi wax ne c'est centralisé, waaye tamit ci blockchain lay basé wu. Xam ne yuan digital am na déjà, euro digital ñu ngi koy waaj comme ni ma wax. Gis nañ sax politique américain yi di soññ li ñuy wax la Fed, mooy réserve fédérale américaine, nga xam ne ñooy banque centrale américaine bi, di leen soññ ngir ñu taxaw ci dollar digital, parce que bëgg daanaka Chine ak américaine dañuy wujjee. Donc bëgg comme Chine dañoo avancé bu baax, ñu ngi leen di soññ bu baax a baax pour ñu yëngu ci lool. Comme ni ñu ko waxee, man ñun est-ce que duñ dem directement ci éco digital day basé wu ci CBDC, parce que c'est à la mode.
Éco digital, ouais, ça c'est sûr, hein. Ouais.
Dina dem ba maanaam pays yi dañuy dem ba mën na la imposer ne yow boo amul ki mën a digital doo mën a def ak yow, ndax samay système léegi yëpp de basé wu ci blockchain.
Ok.
Donc mën nañ benn ba commerce bi yëpp sax daanaka dafay tourner autour de ça.
Mun na nekk ci crypto-monnaie yi ak blockchain yeeg, voilà, smart contract yi demee noonu quoi, ça c'est sûr.
Waaw, ci crypto-monnaie yi, smart contract yi, waaw, ça c'est sûr.
Ouais.
Léegi xëy na ci ñëw ci beneen pàcc bi, maanaam jeunesse sénégalaise bi ak lu demee noonu Afrique, wax nga wax ne Sénégal.
Jeunesse bi, Afrique.
Loolu moom damay wax ne jeunesse bi am nañ ci wàll bu bëree bëri, maanaam faw ñu yow li nga def nii lu ci am solo la, maanaam da ngay vulgariser technologie bi ci la kàllaama wolof, donte yombul terme nga koy traduire en wolof, waaye war nañ gëstu bu baax technologie yu bees yi, lu ci mel ni technologie yu bees yooyu nga xam ne mooy intelligence artificielle, data science, blockchain, yooyu yëpp dañ ko war a jàng ngir maanaam fas yéene maanaam jël mouvance, maanaam train daal war nañu raté.
Ouais, ça c'est sûr.
Gis na sax ay école yu mel ni am nañ master fintech boo xam ne man dama fay intervenir ci wàllu blockchain ak yu dem noonu, ak benn licence technique bancaire CESAC. Donc gis nañ ne am na école yoo xam ne bëriwul nag, waaye loolu mën nañ ne déjà lu baax la, le fait que ngay vulgariser technologie bi ci étudiants yi nga xam ne ñoom danañ xam financer les financiers de demain.
Exactement. Mhm.
Ñoom foo nga xam ne nga am bagage, wax ñu nga développé, waaye nga xam fu mu mën finance jëm, daf lay dimbali ci lu bëri.
Mhm. Mhm. Exactement. Mhm.
Waaye tamit yaakaar naa jeunesse bi am nañ ci wàll def ay organiser ay événement, ay bootcamp nga xam ne dañuy kii daje fenn une semaine, 2 à 3 jours, nekk ci di def ay di test ay environnement développement, développer blockchain, ay smart contract ci ay use case yu bëri.
Mhm. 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 Mhm.
Loolu tamit faaw ñu jéem cee sóobu.
Exactement. Mhm.
Waaye tamit loolu day laaj tamit ñu naan fecc niir bu neexee ndey jaar teg, day laaj état bi.
Mhm. Mhm. Mhm.
État bi tamit am na ci rôle bu baax bu mag bu mu ci war a jouer.
Bu am solo quoi. Mhm.
Ndax boo demee ci pays moo xam ne léegi lu mel ni Estonie, lu mel ni Dubaï, lu mel ni Chine, lu mel ni Europe, dañu créer benn écosystème startup nga xam ne dañuy yëngu ci blockchain yi, def ay conférence internationale, def ay événements yoo xam ne day durer ci 2 à 3 jours, nga xam ne dañuy waxtaane lépp lu jëm ci wàllu googu, nga xam ne dañuy invité ay politique, invité ay experts, invité ay développeurs, invité yoo xam ne dañuy domaine yëpp la ñuy touché, ñu xool blockchain ak défi nan la mën a changer domaine yooyu yëpp, domaine éducation yëpp nga xam ne dañ koy kii. Am na sax ay Sénégal, man dama ci kontaan bu baax, ay écoles yoo xam ne commencé nañ maanaam diplôme yi, ñoom seen diplôme yi ñu délivrer dañ ko bëgg commencé def ci blockchain bi. Loolu tamit beneen kii la nga xam ne am solo la.
Ok, ah, loolu am na solo. Mhm.
École yi ñu ngi ciy dox bu baax.
Mhm. Ok.
Donc état bi moom, comme ni nga ko waxee, moom doon ci war a jàpp bu baax, créer initiative comme Dubaï ni ñu def initiative de blockchain, Estonie. Xam naa lien yëpp dinaa ko partager après, nga xam ne dëkk yooyu ñu ngi Dubaï récemment sax ils ont lancé lu ñuy wax benn blockchain boo xam ne dafay tax li ñuy wax KYC, maanaam da ngay identifier nit ñi ak yooyu yëpp dañ ko lancé, nga xam ne banque yi gën a mag Dubaï, HSBC ak yooyu yëpp dugg nañ ci plateforme boobu, nga xam ne bu koy ubbi compte dafay gaaw, du soxla ay paperasse yu nga dem joxe sa papier, sa carte d'identité yëpp di ko jaar, dafay yombal kii nga xam ne même ak
Ok. Mhm. Daf koy yombal sax te boobaa day authentique quoi.
day authentique, waaw, kenn du ko mën a falsifier.
Mhm. Mhm.
Wala création d'entreprise nga xam ne dañ lay laaj ay paperasse yu bëri, loolu tamit Dubaï créé nañ loo xam ne day tax en ligne ngay dem, même Estonie en ligne ngay dem créer sa kii, am sa NINEA ak loolu yëpp di nga soxla ba mën a commencer opérer ci enregistrement d'entreprise. Xam nga loolu tamit lu am solo la, ndax lu am solo la daal.
Ça c'est cool, c'est parfait.
Donc man daal li may wax mooy jeunesse bi daal am na rôle bu mag bu ñu joué, waaye tamit faw état bi jàppale yéen.
Mhm. Mhm. Mhm.
Li ngeen def nii lu ci am solo la.
Jàpp ci quoi.
Technologie bi, gis naa podcast, maa ngi déglu podcast yu am solo ci blockchain keroog, maa ngi doon déglu NFT bi sax, nga xam ne tamit lu am solo la.
Mhm. Ouais, si si.
Loolu yooyu yeneen mbir la boo koy nett nii sax naan la Jack Dorsey jaay na tweetam keroog maa doon nett sama étudiants yi, daf leen doon reetaan la ñu ne mais loolu lu mu mën demee, mën demee benn tweet à 2 millions de dollars, loolu mooy lan?
Mhm. Ouais, si si. Waaw, non, da lay reetaanloo, da nga naan mais attends, jaay tweet mooy lan quoi. Mm.
Ak l'autre là qui a vendu son premier code HTML, loolu mën nekk, loolu ay 5 millions de dollars, loolu nan mën nekk?
Loolu waaw, non, day mel ni ay gént ci yow.
Waaye nag loolu comme ay gént, waaye nag du ay gént. Loolu lu mu ngi mel ni internet rek, ni ma ko waxee, année 90 nit ñi dañu wax ay gént yi moom dañ ñu kenn xaatu ne dina agsi fii.
Mm, mm. Merci beaucoup. Voilà.
Léegi comme ni ko waxee, mënoo def dara defoo ci internet, mënoo def dara léegi defoo ci smartphone.
Mhm, ça c'est sûr. Mhm.
Smartphone day sax revenir ci smart contract, ndax smart moo nga xam ne il est intelligent la, xam ne dafay mën a def lu bëri. Smartphone léegi li mu mën def, application yëpp ci la nekk.
Mhm. Lépp lépp lépp.
Léegi défi nag, la défi nag, ni nga xam ne mën nga am smartphone lépp nekk ci, da ngay am sa banque dans ta poche, dans ton smartphone.
Mhm. Mhm.
Loolu moom foofu la nar a jëm moom, banque, waaw, réel banque dëgg-dëgg dans ta poche,
Exactement, réel banque nag, réel banque, banque dëgg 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 ak toutes les services ak produits yi nga xamante ni dinañ koy faral di gis quoi.
waaw. Loolu moom jeunesse bi am nañu rôle bu baax bi ñu ci war a jouer, bu leen état bi jàppale.
Waaw. Mm. Ak état Mhm.
Xam naa daal war nañ jéem sax Sénégal ak l'échelle de l'Afrique de l'Ouest jéem organiser ay événements yoo xam ne dañuy wax blockchain convention, nga xam ne daanaka ci yooyu la ñuy wax, xool pàcc yëpp, finance bi, éducation bi, supply chain bi, lépp daal lan la blockchain mën a apporter.
Ay nu muy doxee lépp quoi. Mhm. Mhm.
Invité ay experts yoo xam ne ci domaine li ñuy invité tamit ay xëy na école yoo xam ne ñoom dañuy yëngu ci yooyu, école yu am avancé, am ay programme blockchain, yooyu yëpp mën nañ am retour d'expérience, mën a vraiment vulgariser kii boobu.
Mhm. Waay.
Ndax comme ni ma ko waxee moom, blockchain moom lu mënul ñàkk la, ndax comme ni ma ko waxee,
Non, mënul ñàkk, surtout ci avenir bi ñu jëm si nii. Dina nekk technologie boo xamante ni ça sera incontournable te comme ni ma koy faral di waxee rek, Afrique waruñoo toog di xaar ba mbir mi ñëw daanu seen kaw.
waaw, lu mënul ñàkk la.
Da nga war a teel a jóg, nga xamante ni di nga mën a accumuler savoir yu bari ak connaissance ak savoir faire yu bari.
War ñu toog di xaar.
Comme ça bés bu technologie bi ñoree rek, dina fekk yow nga Mën ko utiliser parce que déjà comprendre nga ko ba pare.
Waaw,
Mais le plus souvent nag, malheureusement, pays développés yi dañu nekk ci benn technologie, expérimenté ko pendant des années ba pare, ñun ñu door ca jot, door ko commencer jàng.
Waaw. Waaw, loolu la kay, ndax boo gisee ci taarix, comme ni ma la ko waxee, smart contract c'est défini en 1996, ñoom te mande ko ak kii bi.
Voilà, donc loolu voilà, yàgg na, tu vois.
Ñoom léegi ñu ngi ci leneen. Ñoom fi mu ne dañuy xool nan la ñuy, voilà, léegi dañuy xool nan la ñuy intégrer DeFi ak intelligence artificielle.
Voilà, ñu ngi ci leneen, ñu ngi ci application yi quoi, ñu ngi ci application yi.
Loolu la ñuy xool léegi, ñoom xoolatuñ sax ay kii.
Alors même parlant de ça sax, je pense que ne dinaa def beneen épisode, invité ci ku ci mel ni Elias Waliba, ñu waxtaan ci intelligence artificielle ak blockchain yi ak data science, naka lañ mën a coopérer seen biir ak lan la mën a jur quoi.
Waaw, convergence, waaw, convergence, waaw.
Je pense que dinaa def benn voilà, dinaa def benn épisode boo xamante ni dinaa invité ay spécialistes ci bépp domaine, après ñu jéem a xool naka lañ mën a génnee ay avantages ak ay affaires ci biir quoi, incha Allah. Li nga wax am na solo trop, am na solo.
Waaw, lu am solo la de, loolu moom lu am solo la.
Li nga wax, je pense que am na solo trop. Na jeunesse bi dem gën a gëstu, na jeunesse bi def ay initiative aussi, def ay bootcamp ak yu demee noonu pour gën a mën a vulgariser technologie bi nga xamante ni, promouvoir technologie bi nga xamante ni du lu bees trop trop trop. Mun nañ wax lu bees la, bees na, beesul, mais daal bon, nañ ko jéem a.
Ah, fukki at de bëriwul, 10 at moom daanaka bëriwul.
Waaw, bëriwul, bëriwul, ñu jéem ko promouvoir bu baax, mais aussi état bi jàpp ci pour que mbir yi gën a jëm ci kanam, et je pense que loolu am na solo trop trop trop. Alors Pape, je pense que presque yegg si nañ nag ci fin épisode bi, parce que d'habitude damay bañ épisode bi sax gën a gudd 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 trop, comme ça gars yi xam nga des fois am na ñoo xam ne ñu tayal déglu bi et tout ça, tu vois. Mais bon, voilà, gis nga, mais yegg si nañ presque ci fin épisode bi, mais dafa am nag benn rubrique boo xamante ni dañ koy def chaque épisode, mu nekk dañ lay laaj benn mot en français, ñu wax la nan lañ koy waxee ci wolof.
Concentration bi, waaw, da ciy am solo.
D'accord.
Ok, ça marche.
C'est vrai, dama koy def nag pour xool sama invité yi ñan ñoo dégg olof ak ñan ñoo déggul olof quoi. En même temps aussi ñu joxaale auditeurs yi ay mots yoo xamante ni olof la, c'est-à-dire il faut que ñu xam ne ni wolof langue bu riche la, am na mots yu bari yoo xamante ni mu ngi am, mun nañ ko wax en wolof aussi, tu vois, parce que man bi ma xamee ne téléphone ni ñu koy waxee ci wolof yàggul, tu vois, ne jollosu lañ koy waxee.
Waaw.
Donc du coup yu bari yooyu yëpp man dama koy bëgg a partager après ak auditeurs yi pour que gars yi aussi mun ci jàng quoi, d'accord.
Waaw.
Alors mot bi njëkk mooy clavier. Clavier nan lañ koy waxee ci wolof?
Clavier.
Waaw.
Ah, clavier de xanaa mooy bindukaay.
Non, du bindukaay. Alors clavier mooy loyukaay gi.
Loyukaay gi.
Waaw, loyukaay gi mooy clavier.
Ok.
Alors beneen mot bi mooy chargeur. Chargeur, chargeur téléphone, chargeur machine, chargeur nu ñu koy waxee ci wolof?
Ci wolof.
Waaw.
Loolu de xaw ma.
Non, je pense que est-ce que man mos naa fi invité koo xamante ni laaj naa ko mooy mu tontu ma correctement, mais c'est bizarre hein.
Chargeur, chargeur.
Ouais.
Chargeur xanaa
Non, grave, bàyyi ma dimbali.
fecclukaayu fecclukaayu.
Non, grave, bàyyi ma dimbali la, bàyyi ma dimbali la. Alors chargeur moom la ñuy wax nduyaan gi. Nduyaan, c'est-à-dire duy, nduyaan gi.
Lii moom yéeme na.
Waaw, non, yéeme na trop.
Yaa ngi non, yéen mën ma ko xam.
Alors waaw, oui, ça c'est sûr. Alors man nag mooy yëpp maa ngi koy jëlee ci benn application boo xamante ni ay sénégalais ñoo ko créé pour gën a mën a jàngal nit ñi wolof, c'est-à-dire vocabulaire beeg grammaire bi ak naka la ñuy bindee en wolof. Application boobu mu ngi tudd Jàng Wolof. Je pense que ñëpp war nañ ko installer seen téléphone yi.
Jàng wolof.
Voilà, c'est hyper intéressant.
Waaw, loolu lu am solo la, lu am solo la kay,
Man depuis ma commencé def épisode bi, podcast bi, ci laa découvrir application boobu. Invité woon naa leen sax ci podcast bi déjà, ñu expliquer ñu application bi nan lañ ko créer et tout ça, mais je pense que lu am solo la te ñëpp war nañ ko installer pour gën a mën a, voilà, c'est hyper intéressant.
lu am solo, lu am solo la kay, lu am solo la.
Alors yegg si nañ pratiquement ci fin épisode bi. Lan moo nekk sa mot de la fin ak fan lañ la nit ñi mën a retrouver sur internet?
La fin, comme ni càppandaw Ibrahima, maa ngi lay vraiment sant ci invitation bi. Te thème bu intéressant, gis na daanaka xaluñ xabaabal ndax maanaam thème bi moo demee noonu.
Moo te dafa intéressant, dafa intéressant, ouais.
Thème bu gudd la, daanaka mën nañu sax jox ñu li ci war ci asaka ji.
Ouais.
Léegi bu ànd ak jamono tamit, tax tamit daanaka comme ni ma waxee, daanaka finance leb ak leb la ak xaalis bi circulé ci mooy moom mooy poumon économique wala mooy xolub daanaka économie réew. Donc loolu lu am solo la.
Exactement.
Li ngay def tamit ci podcast yi am solo la, di tasaare xam-xam ci kàllaama wolof, loolu am na solo lool. Donc vraiment ñu ngi la ciy remercier ci initiative bi.
Merci. Merci beaucoup. Merci.
Di ci encouragé bu baax a baax. Wax dëgg man c'est une découverte boo xam ne gis naa ko te dinaa ci soññ maanaam ndaw ñëpp ñu jéem ci taxaw, dem tamit application nga jéem ko installé di ci mën a jàng.
Incha Allah. Merci.
Xam naa du ñàkk ci yeneen jataay comme ni nga waxee, blockchain ak convergence blockchain avec IA, avec yooyu yëpp, ak yeneen jataay yu mel ni cloud, man dama ci yëngu ci demee noonu, wala mobile money, yooyu yëpp mën nañ ci xëy na defaat yeneen jataay ci yeneen secteur.
Exactement. Macha Allah. Macha Allah. Macha Allah. Incha Allah.
Donc di la remercier bu baax. Man ba mu bëggee kii nag, man maa ngi ci LinkedIn bi, maa ngi LinkedIn Papa Mbaye Tine, maa ngi ci Twitter bi @TinePapa. Ma ci yooyu laa gën a nekk nag, ci yooyu laa gën a nekk.
Ci yéen ngeen nekk plateforme yooyu quoi. Alors da nga may envoyé sax, da nga may envoyé sa fi ñu la mën a retrouver ci réseaux sociaux yi, dama koy envoyé comme ça ma def ko aussi ci description bi, comme ça kuy déglu épisode bi rek boo xoolee description bi dina la mën a contacter aussi directement.
Tamit comme ni nga ko waxee, damay Waaw, incha Allah dinaa la ko envoyé. Su tamit
Incha Allah.
di la jaajëfal bu baax daal ci émission bi. Wax dëgg am na solo lool, am na solo lool. Te di la ci remercier tamit ci ñun moom, man moom dama nekk ko xam ne dama bëgg tasaare xam-xam.
Macha Allah.
Comme ni nga waxee, maa ngi intervenir ci ay école pour jeunesse bi, di leen di sensibiliser ci li nga xam ne keroog maa ngi ci ay étudiants finance bancaire, ñu ne faw ngeen xam ne maanaam finance bi du caagi ne li ngeen jàng nii rek, banque moom am na, waaye nag faw ngeen xam maanaam fu finance bi jëm.
Macha Allah. Macha Allah, ça c'est bien.
Loolu moom faw ngeen xam ko. Kenn wax la ngeen développé, waaye nag da nga war a xam kii yu bees yi nga xam ne yow boo ko amee, c'est un plus pour banque bu gisee yoo xam ne am na acculturation ci blockchain bi wala ci dem noonu, moom lay jël, parce que xam ne kii moom moo ko gën a kii que nga xam ne kii xam na kii finance traditionnelle rek la xam, xamul yeneen kii.
Ça c'est important. Daf koy jël, ça c'est sûr.
Donc loolu lu am solo la.
Ça c'est sûr, ça c'est sûr.
Kon xam naa maa ngi remercier bu baax te di jaajëfal.
Ñun ñoo lay remercier bu baax, ñun ñoo lay remercier bu baax parce que dañ la wax rek nga accepter directement ñëw ci épisode bi nii partager sa savoir. Donc damay faral di wax ne ki nga xamante ni mu ngi ñëw di partager savoir am, kenn gënu ko, parce que voilà, bu ko neexoon toog garder xam-xamam moom kenn, mais di ko partager aussi ak nit ñi lu am solo la. Challenge la Wolof Tech nag, challenge la, challenge la, parce que à chaque fois booy ñëw da nga naan wolof bi ña ngay njëkk xalaat, alors termes yi naka laa koy waxee en wolof ak yu demee noonu.
Waaw, man kay moom laa njëkk a laaj question mu ne ndax c'est en wolof.
Mais waaw, gis nga, mais en fait comme ni ma koy waxee à chaque fois rek, nekkul ne dañuy ñëw pour def jàngale wolof wala genre demee noonu, tu vois, mais xam-xam bi moom la ñuy jiital ba pare quoi. Léegi nag moyen de communication bi nag dañuy gën a parfaire à chaque fois. Man boo xoolee maa ngi gën a jàngat olof bi ndànk-ndànk, di gën a jàngat yenn mots yi ni ñu koy waxee, voilà, di voilà, jàng la.
Waaw, challenge la kay moom kay. Faaw ma dem ci application boobu sax.
Exactement, tu vois. Donc du coup c'est hyper intéressant. Alors képp koo xamante ni aussi am na ay savoir, am na ay xam-xam yu mu bëgg partager, je suis là, sama contact yaa ngi ci LinkedIn, Facebook et tout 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 tout, maa ngi fépp, tu vois, Twitter, tu vois, il suffit juste ngeen def Wolof Tech. Alors pour déglu application bi aussi, mën ngeen télécharger seen application podcast, benn application podcast, moo xam mu nekk Google Podcast wala mu nekk Apple Podcast, comme ça ngeen rechercher directement Wolof Tech. Ba leen demee aussi ci YouTube bi, mën ngeen def rechercher Wolof Tech, mën ngeen gis saison après épisode yi nga xamante ni jot nañ ko def. Normalement je pense que ci YouTube bi moom ñu ngi ci saison 5 bi actuellement, mais ci yeneen plateforme bi yëpp ñu ngi def en direct, ñu ngi ci saison 6 bi. Alors merci beaucoup Pape Tine, franchement kontaan nañ trop ci yow, ñu ngi lay remercier bu baax a baax a baax. Tey la dimanche, ñi ñaa ngi waroon a noppalu, mais ñun ñu ngi fii di def li ñu neex, c'est-à-dire mooy la technologie. Donc du coup voilà.
Waaw, technologie non, maanaam dañuy wax ne maanaam boo joxee sa xam-xam da ngay tamit da ngay jàngal, ndax man jàng naa lu bari ci liñ doon kii essence bi, ma xam ku joxe sawaram dafay jëlaale.
Voilà. Macha Allah.
Soo boo fi boo joxewul doo jàng dara.
Macha Allah. Doo jàng dara, exactement.
Loolu moom lu ci am solo la. Waaw, loolu moom
Ça c'est sûr, ça c'est sûr, macha Allah.
c'est dans les deux sens daal.
Exactement.
Noonu lay jaajëfal bu baax ci occasion bi nga may nii, ndax lii tamit lu am solo la.
Dëgg la. Macha Allah.
Di ko tasaare nii ci ndaw ñi, surtout ci wolof bi.
Ouais, exactement, ça c'est sûr.
Jaajëf, jaajëf, jaajëf El Hadj.
Alors challenge la, challenge la. Alors ñu ngi leen di jox rendez-vous incha Allah mercredi prochain, parce que am na benn découverte bu ñu def mercredi prochain incha Allah. Samedi bii di ñëw nag ñu àndaat encore ci saison 6 bi, continuer ak beneen thème bu bees incha Allah. Allez, merci beaucoup, ciao, passez un très bon week-end.